Sunu mag jële ci Tiwaawan, Nenne Mbay, Xaaji Nenne Mbay, yal na Yàlla yërëm ko. Nee na dama dem rek Thiès ca réunion chambre de commerce, mu tas nag timis jot. Nee na ñu ne ana ko jóge Tiwaawan? Ma ni man. Waaw, ñu ni kon jiiteel. Ah, nee na ma itam wax dëgg Yàlla ba bëgg wane sama bopp, nde julli timis daanaka ay xulwaaki ay yeneen inaatay naakal. Mu ni ma yooyu lañ ciy jàng. Ma ni ko waaw waaw. Mu ni ma man nag aw ma lu may def lu dul dem jàng wa samaay wa taarix. Te ne dama ci gëj, ne ñépp a ngi topp ci sama gannaaw. Nee na ñépp a ngi topp ci sama gannaaw. Ma ni wa samaay wa taarixi wa ma adraka ma taarixu najmu saaqibu in kullu nafsin lama alayha xaafisun. Nee na genn wàllu nit ñi ni xaafisun. Nee na genn wàll ki ci des ni subhanallah subhanallah. Nee na ma ni lama alayha xaafisun. Nee na ñu ni xaafisun xaafisun. Ne ña ca des ni subhanallah subhanallah. Ne duut cuun ci sama gannaaw, duut cuun ni ma fal yan suru. Nee na ba ñu jullee ba noppi ma woo ko mu ñëw. Ma ne ko waaye yow kenn du wax fal yan suru, fal yan suri la ñuy wax. Nee na mu ni ma waaw yow boo jotee ci sama fal yan suru bi. Nee na ma ni ko waat naa ci Yàlla ni bi ma ciy laata jot sonn naa coono boo xam ni mënuma la ko nettali. Wallaay ndeysaan.